Sénégalais yi xam nañ bu baax ki nga xam ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye, ndax yàgg nañ ko gis ci terrain politique bi. Waaye dinaa leen wax juróomi mbir ci moom yuy wane ni ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye est un homme d'État, te ku ko jox Sénégal ci contexte yi nga xam ne moom la Sénégal nekk, dina ko jub, dina ko jubal ba pare jubbanti ko. Bi njëkk dafa am solo ci soo dee tànn njiitu réew, c'est important, mooy koo xam ni dafa am probité morale, maanaam dafa am éthique, dafa jub. Te loolu yaakaar naa ni ñëpp, Sénégalais yëpp mën nañoo dajaloo seede ko ni mi ngi ci ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye. Ni ko Sonko defee, noonu la ko defee, taxaw ni liggéey naa fi nga xam ne moom mooy impôt domaine lu toll ci 15 at, te kenn mënul wax ni dërëm bu ma mu mus naa ko faa lubal wala mus naa ko faa jël. Te loolu dafa am solo ci koo xam ni dañ ko dénk lu tuuti ci wàllu administration mu jubal ko. Donc da ngay am yaqiin, am yaakaar ni soo ko dénkee li nga xam ne moom la ñëpp bokk, dina ko jubal, jubbanti ko ba mu jaar yoon. Donc point bu njëkk boobu noonu dafa am solo, te su ko un candidat amee, dañuy am yaakaar ni il sera un homme d'État qui saura conduire son pays dans de bons rails. Donc c'est important, point boobu. Kon ñu ñëwaat ci deuxième point bi. Deuxième point bi dafa am solo, mooy koo xam ni maanaam dafa am simplicité, maanaam dafa simple, dafa am humanisme, am humilité ak humanité. C'est important pour un homme d'État koo xam ne amul ce qu'on appelle la folie des grandeurs. Soo xoolee Brésil, ki nga xam ne moom moo fa nekk jamono ji président muy Lula, nekkoon président également en 2003, ñu falaat ko bu yàggul dara en 2022. C'est un président boo xam ni agriculteur la, maanaam ci cosaanu mbay la juddoo, fa la jóge, syndicaliste la. C'est un président boo xam ni il est très simple ci wàllu waxam, ci ni muy solo, ci ni muy doxale, revendiquer ko noonu la ko askan aw askanam bëggee, parce que c'est un président qui ressemble à son peuple. C'est important. Sénégal yi fi mu toll en 2024, ñu am président boo xam ne dafay nduru Sénégal, nduru Sénégalais yi, te loolu mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye. Donc ñaareel baa ngoog. Ñu dem ci ñetteelu qualité bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye am na ko, te qualité boobu ku ko am rek, tu es un homme d'État. Ñetteelu qualité bi moom mooy njiitu réew moo xam ni dafay jige aw askanam, proximité, ba pare di leen déglu, écoute. C'est important ci contexte bi nga xam ne moom la Sénégal toll, ñu am njiitu réew mu am qualité yooyu. Te yaakaar naa ni Bassirou Diomaye Faye gis nañ ko ci doxalinam bi nga xam ni problème yi amoon na Ndengleer, taxawaay bi nga xam ni taxaw na ko, dem jige population yi nga xam ni c'est des victimes, déglu leen, porter seen combat ba Yàlla pour que rek justice mën a ñëw ci askan woowu noonu. Kon yaakaar naa ni qualité boobu am na ko, ku mën a déglu aw askanam, ku leen mën a jooyantal la. Te loolu su ko un président de la République amee, dañuy jàpp ni c'est un homme d'État, te loolu mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye. Kon ñu ñëw ci ñeenteelu qualité bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye am na ko, te képp ku ko am rek dañuy jàpp ni homme d'État nga. Beneen qualité bu am solo muy ñeenteel bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye am na ko, te su ko un candidat boo xam ne dafay laaj réew amee, dañuy jàpp ni c'est un homme d'État, mooy koo xam ni il n'est pas rancunier, dafay baal di baalaate, un négociateur, quelqu'un boo xam ne su problème amee, li muy njëkk xalaat moom mooy naka lay def ba régler problème boobu, naka lay def ba dem gis les différentes parties yi nga xam ne ñoom ñoo composé lu nu mel, jéem a waxtaan ak ñoom ba solution juddu ca. Te yaakaar naa ni loolu mi ngi ci ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye, ndax ñëpp ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti bi seedeel nañ ko ni c'est un homme boo xam ni c'est un conciliateur, koo xam ni li muy jiital chaque fois moom mooy waxtaan. Te loolu, qualité boobu noonu, su ko un président de la République amee, dañuy njortu ni kooku noonu il sera un homme d'État, parce que qualité bu am solo la ci njiitu réew. Kon ñu dem ci bi nga xam ne moom mooy mujj, moom mooy juróomeelu qualité bi nga xam ne mi ngi ci Bassirou Diomaye Faye, te ñu jàpp ni su ko un président de la République amee, c'est un homme, un véritable homme d'État. Bu mujj bi mooy cinquième bi, dañ ciy wax ni Bassirou Diomaye Faye dafa am entourage bu baax. Donc c'est un président qui sera très bien entouré, maanaam ñu ko wër ay nit yu am qualité la ñu doon. Ki ci njëkk moom mooy Ousmane Sonko mi nga xam ni ça sera son conseiller numéro un. Donc loolu dafa am solo soo dee tànn njiitu réew, nga xool ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di wut réew ma. Loolu noonu, soo ca gisee ay nit yoo xam ne dañoo am qualité, am gëm-gëm, te yaakaar naa ne gëm-gëmu Sénégal bu Ousmane Sonko ak bëggum Ousmane Sonko Sénégal, loolu kenn dootu ko nettali, te moom mooy conseiller numéro un. Nga xool aussi ci coalition bi mu bokk, ay nit Ay góor ak ay jigéen yoo xam ni yu am valeur lañ, yu am gëm-gëm lañ, yu bëgg Sénégal. Ñooñu noonu, soo ànd ak ñoom di liggéey, daf lay wóor ni yow mission bi nga xam ni, projet bi nga xam ni porté nga ko, di nga am ñu la ko wasaareel, di nga am ñoo xam ni nañ ko mën a concrétiser. Kon compétence, qualité donc rek ñoo ko wër, te dañuy am yaqin ni loolu noonu su ko matérialiser, effectivement Sénégal daf ci am njariñ. Kon qualité boobu, qualité bu am solo la. Président, ñi koy wër dafa war a nekk nit ñu jub, nit ñoo xam ni réew rek, liggéey réew rek moom moo leen ñor, te loolu mi ngi ci la coalition Diomaye Président. Kon juróomi qualité yooyu noonu laa leen bëggoon a indil pour wan leen, wax leen ni leen Bassirou Diomaye Faye sera un véritable homme d'État.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Patriote yi, maa ngi di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu yaram, di ñaanal Sénégalais yi réew mi am jàmm, di leen ñaanal yi tamit weeru kooru jàmm, di sakku ci yéen ñaan ñu ñaanal ko kii di le président Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu yaram.
Naby Vision.
Mbokk yi, campagne dafa am, ndaxte ci élection lañ jëm, waaye nag vigilance tam daf ci baax, ndaxte patriotes yi ñu ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax. Kii nag benn forte augmentation de population la ca Podor ak Ranérou ak Matam ak Kanel, ndaxte 2019 ba 2024, boo xoolee presque 3 at ak genn wàll la. 3 at ak genn wàll googu noonu, nombre de population bi dafa yokk, waaye lii yëpp liggéeyu Farba Ngom la. Xam nga, nit koo xam ne yow jumtukaay mbër nga yoroon, da ngay confondre jumtukaay mbër googu noonu ak li ñuy wax république, te du nu benn, ndaxte république dafa am administration, république dafa am état civil. Képp ku juddu réew ci biir réewu Sénégal, nga dem ñu defaral la kayitu juddu. Waaye Farba Ngom, li mu jaxase dans le nord, defar ko du yomb sax, ndaxte suñu kayitu juddu yu ñuy jaay, rawatina li nga xam ne moom la def, dem ba Mauritanie, dem jël fa ay Mauritaniens, andi leen ci biir réew mi, ñu am ay carte d'identité. Camion lañ fa yóbbu laa tegoon jamono yooyu, ñu fa doon defar ay carte d'identité gratuitement. Nit ñi dañ daan jógee Mauritanie, fees tel oto, ñu ñëw ñu defar leen kayit, ñu dellu. Ñii jógee Mali, ñu jógee dëkk yu ne. Loolu yëpp Farba Ngom la. Xam nga, c'est très normal koo xam ne yow jàngoo école, boo waxee muy toog di fëgg dënnam naan man fa man mii Farba Ngom, député maire, député maire, sénateur. Loolu jeex na de, loolu jeex na takk. Farba dum gasi anga anke a gayni a jarama nani yaw joto ko galle ma ɗo faddu convocation ma, parce que a yahay tribunal directement. Kii moom, billahi, man xaw waxuma sa ñoom Amadou Ba ak ñoom kii, mais kii li mu yàq ci réew mi moo bëri.
Naby Vision.
Nangu terrain jàmbur par force. Farba Ngom, fi mu jëlee milliards yi, te yow doo fonctionnaire, yow doo businessman, yow defoo dara. Yow toog ba say ay jamono neex la, nga dem trésor public, tibb xaalis bu mu la neex, nga toog télévision, nga ne waa maa Thierno Alassane àndoon, moom jël na, man jël naa. Bu waxee keroog, bu weddee rek, man dinaa wax ñaata la jël, fu mu ko jëlee, man mii jël naa ak yooyu. Mais kii ku mu yab? Farba Ngom, ku mu yab? Ku mu yab laa. Xam nga, bul jaawatle jumtukaay mbër ak république, ce sont deux choses différentes. Augmentation population bi, di ngeen xam ni ki patriote yi am nañu xarañ ci état civil. Nañ leen dem, ñun kay on reste vigilant, nañu ubbi suñuy bët, bépp information bu ñu am nañ ko teg ci diggu table bi, nit ñi xam ko. Bu leen fàttee ni Mame Birame Wathie sa doon na ko wax, parce que déjà population bi, il paraît que sax dépassé nañu le nombre d'électeurs sur la liste électorale. Waaye bii, ah, avec le nouveau changement là, yëpp dina leer de. Élection yi ñuy sàcc du fii. Xam nga, ñoom dañoo nekk ci nguur gi di sàcc alalu askan bi. Léegi nag ñu confondre Luubal alalu askan ak élection, luubal alalu askan ak élection, ça fait deux. Bokkuñu, bokkuñu sax, bokkuñu. Moo tax mbokk yi, partager leen vidéo bi, ñuy gën a yokk suñu vigilance ci mbir mi, ndaxte ñii mën nañoo sàcc de, loolu am na, waaye élection dinañu xam ne 21e siècle la ñu nekk. La technologie, elle est tellement avancée que ñun Pastef ci diaspora bi, ci biir Sénégal, gaa yaa ngi pare ay ordinateur yoo xam ne bii résultat en direct. Loolu kese la. Chaque bureau de vote, kenn du mën a brouiller piste yi. Da ngay am connexion boo xam ne da ngay pare léegi nii, nga fournir léegi nii les résultats, ñu envoyé ko sur les chaînes de télévision, gars yi wax nu mu demee. Mbokk yi, nañu gën a yokk suñu vigilance, ñu gën a sensibiliser patriotes yi, ñu gën a rassembler les peuples, le peuple sénégalais, ndaxte le lion bi nga xam ne moom la Macky Sall doon wax sax, mu ne gaynde bu meree bu ko kenn bàyyi mu génn ci biti, parce que bu génnee day jaxase lépp. Effectivement, le président Ousmane Sonko jaxase na carte gi. Ñoom fi mu ne nii, wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy gis ci ay vidéo, ay nit ñëw di naan dañu leen sensibiliser, ñu ne leen noonoo dem leen, ñun Sonko, Diomaye dañuy votel lu leer. Ñii ñu ne noonu pour taf photo Amadou Ba sunu buntu kat, boo ko fa tafee dañ koy génnee sànni ci àllu xaj. Ñun bëgguñu ay sàcc ñu jiite ñu, dañu bëgg ay nit ñu ragal Yàlla, ñu gëm Yàlla ñu jiite ñu, ay nit yu jullite, ay nit yu am diine, ay nit yu responsable, ñoo xam ne dañu ay intellectuel lañu. Ñun loolu, ñooñu la ñu bëgg ñu jiite ñu. Moo tax mbokk yi, pour le moment, ñi war a dem campagne dañu dem campagne. Ñun ñi nga xam ne nous restons vigilants pour mën a surveiller les élections, nous resterons jusqu'au bout, jusqu'au coup de sifflet final, jusqu'à la victoire éclatante de Bassirou Diomaye Faye ci élection yi ñu jëm dès le premier tour, incha Allah, comme ni ko le président Ousmane Sonko waxee. Wasalaam mbokk yi.